صلاة الله ثم السلام، فبرهام جد عاشق فيك واميق.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Gannaaw sant Yàlla, nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di ndokkeel ummal islamiya ci weeru koor bi. Ñu ngi sant Yàlla di wax ne tamit ñun matal nañ huitième édition ci prix Cheikh Ibrahim Niass international pour le récital du Saint Coran. Édition bi nag, alhamdulilah, Yàlla defal nañu ci ndam ak tawfiq ba nga xam ne ñëpp ànd nañ d'accord wax ne prix bi mi ngi dox di jëm ci kanam. Te loolu su amee, dañ koy sante kilifa yi nga xamante ne ni ñoom ñoo sos mbir mi ba pare teg ko ci suñ loxo. Waaye tamit danañ sant commission yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk di liggéey, muy commission bi nga xam ne ñoo amee jury bi ak commission bi nga xam ne ñoo amee organisation bi. Alhamdulilah, gis nañ ne ci barke prix bi ren nañ ay ndam yu bëri yoo xamante ni dañ koy tudd, di sant Yàlla, di gërëm tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jox liggéey bi nii. Édition bi, gis nañ ne ki nga xam ne moo jël paie ci prix Cheikh Ibrahim 2017, moom moo jël prix Sénico, moom moo jël prix Mohamed VI. Nga xam ne 36 pays ñoo ci nekkoon di jongante, ki ko jël tàggatu prix Cheikh Ibrahim Niass la. Ñi nekk ren ci huitième édition bi nga xam ne gis nañ, macha Allah, ni mu amee jëmm ak ni mu taaroo, am ay gan yu ci ñëw, bokk na ci buuru Kanu bi nga xam ne moo nekkoon ancien gouverneur banque centrale bu Nigéria, nekkoon buuru Kanu, waaye tey dafa ñëw teewe prix bi ci turu xalifa Cheikh Ibrahim Niass ci Nigéria. Te loolu ñu ñëpp dégg nañ bi ko sëriñ bi di fal keroog guddi gi ñuy tëj kaamil yi ci jumaa ji. Kon teew na ci turu ne mooy xalifa Cheikh Ibrahim Niass, waaye tamit teew na ci turu ancien buuru Kanu. Te loolu suñ ko tuddee, ñi xam nguur googu danañ xam ne kilifa gu màgg lañ amoon mu teew tey. Kilifa dëkk bi kenn desul, macha Allah. Waaye tamit kilifa aada yi dañuy sant gërëm monsieur le ministre Serigne Mbaye Thiam mi nga xam ne at mu nekk daf daan yónnee délégation, waaye ren dafa ne moom mooy ñëw teewal boppam. Ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu, seen ndigal la ñuy doxee, ñoom ñoo tànn membre jury bi, ñoo tànn tamit membre yi nga xam ne ñoo amee organisation bi. Ñooñu Cheikh Ahmed Tidiane Niass rahmatullahi alayhi moo ko jiite woon. Léegi alxalifa Cheikh Mouhamad El Mahi atalallahu baqaa moom moo ci moo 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 mu nekk ci kaw, ak al imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé hafidahullah, ak suñu mag Cheikh Mouhamad Al Qarashi ayadahu llahu wa nasara, ak Cheikh Mouhamad Al Hafiz Al Nahwi. Cheikh Qarashi moomu wax nañu ren nañu ki jël paie su fekkee bugg naa dem jàngi. Boobu tamit pare na pour jël ko, ba nga xam ne su génnee dafay mën jàngi ñi jàng alquran yëpp, muy qiraat al ashr, waaye tamit dafay mën firi alquran, dafay mën xadis, dafay mën firi ko, dafay mën siira, dafay mën fiq, ba nga xam ne daal bu génnee dana nekk imaam bu mat imaam, dana nekk sëriñ bu mat sëriñ. Yooyu noonu mu ne bu mu ci tànn rek pare na pour inscrire ko. Wax nañu tamit ne am na ay contact ci réewi arab yi ak ci réewi jullit ñi, bu fekkente ne tàggat nañ ay xale, suñ waree def concours ci réew yooyu noonu, moom mën na leen a dimbale bañ mën a dem bokk ci jongante yooyu noonu. Te amul sikk ne ñun tàggat nañ ay xale, te ñi ngi tàggat ay xale yoo xam ne fu ñu leen oo ci international mën nañ faa dem. Kon lu côté boobu tamit moom Cheikh Mouhamad Qarashi pare na pour jàppalante ci ak ñun. Bu ko defee duñ na guleet, ndax moom kenn la ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk lëj na yii ni nga xam ne ñoo saytu prix bi, waaye tamit doomu Cheikh al Islam la boo xam ne mi ngi koy liggéeyal ci biir ak ci biti, te liggéey boo xam ne kenn naatable wu ko, ndax kenn ku nekk teg na ci sa bët. Serigne Mahi Al Khalifa moom la wóolu pour Jox ko mission mu dem seetal ko kan moo yelloo nekk xalifa Baay ci Nigéria. Moom it bi mu demee, dem na ci barab yi nga xam ne taalibe Baay yi foofu lañ ëppee, mu def ay investigation am, waaye gis na ne Emir Kano bi ñuy wax al Emir Mohammed Sanusi Lamido moo yelloo nekk xalifa Baay ci Nigéria. Mu indi résultat yooyu Cheikh Mahi keroog guddi Laylatul Qadr. Cheikh Mahi foofu la annoncé ci jumaa ji, wane ne def na Emir Kano pour mu nekk xalifa Baay ci Nigéria. Loolu tamit loo liggéey la boo xamante ni dañuy gis ne ay jéego yoo xam ne Cheikh Mouhamed Qarachi moo ko def. Jazaahullahu anna wa anil jaiza wa anil xadra xayral jaza. Waaye tamit danañ sant gërëm mbooleem ñi nga xam ne oo nañ leen ñu ñëw uy si prix bi, te loolu moom rek la nit di xaar ci bésam. Waaye ñi ñi ci gën a dimbale te léeg-léeg ñi faral di leen di fàtte, ñoom ñooy journalistes yi nga xam ne ñun fiñ àggut ñun, ñoom ñoo ñu fay àggale, muy journalistes yi nga xam ne ñoo féetee ci xadara bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di tudd, di leen sant, di leen di gërëm, di ñaan Yàlla seen jumtuwaay yi Yàlla na dem bañ di koy dégg fu ne ci àddina si, ci barke Alquran ji tax ñi def. Ñoom ñëpp, réew yi ñuy tudd, ñu ko dëkkee, ñoom ñëpp seeni soxla Yàlla na leen ko Yàlla fajal ci zahir ak ci baatin, te Yàlla defal leen barke, yokk seen kàttan ak seen mën-mën. Yàlla am na loolu, mën na ko, Yàlla na ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.